Mbir mu ñëw rek ma foog ne di nga am jom, nga gën a ñàkk jom. Délégué, rusal May Jàmme. May dafa am ay nawle dëkk ci dëkk bi. Rusal sa jabar, nga wuti liggéey te bàyyi nit ñi ngay buuf guufaandu. Baaxut, rafetut. Fi mu nekk nii, yàq nga jabaru Cheikh Amar, yàq Sukayna. Buubaa ngi mel ni xaritam nga te yaa ngi koy yàq. Léegi nag Marie Amar moo la dese. Marie Amar ngay yàq, yàq boo xam ne amalu la benn njëriñ, parce que am na ay audio yu ma récupéré. Ci audio yi yaa ngi koy partagé pour yàq deru Marie Amar, di wane ne lesbienne la. Délégué, nit ku baax dafay def lu baax. Audio Marie yi ngay circuler ci réew mi rafetut, ndax Marie Amar ku jàpp njàmburam la. Mu ngi toog sali téye njabootam, di jaamu Yàlla, di muñ nattu bi ko dal. Mais yaa ngi circuler ay audioom ne moom lesbienne la. Xoolal audio bii nga yónnee nit ñi.
Ouais, Cheikh, ça va. Je sais que je t'ai jamais laissé de message vocal en 30 ans de mariage. Mais Cheikh, gis nga li ngay def nii, di ñu tëj ci galaaj, di ma sonal. Man foo ma sonalee day jàpp Mohamed. Il a perdu une année comme ça, bêtement. Mais lii yëpp dana dañ, mais moytul mu dañ na këpp sa kaw. Enlève tout ça avant qu'il ne soit trop tard. En fait, dañuy tardel suñu bopp, nous même dans notre propre famille. C'est toi. Yow yaay ndeyu billi bi yëpp. Nee na la Cheikh, li ma dal yëpp yow la. Yow la. Cheikh, yaa xëy takk Karina Tavares, di ko doxaan, di ko yóbbu Dubaï, di ma nëbb. Aujourd'hui nga naan ma démb xawma sa Valium yi, xawma sa morphine yi la def effet. Nga naan ma waa galaaj bi bëgguma nga war ma. Nee naa la Cheikh, war ci deretu nit la. Man yarewuñu ma ci war. Je n'ai connu que mémé. Daf ma yar ci dëgg. Je suis tellement sincère que les gens, en fait, j'ai même pas d'amis. Moo tax ma bëgg wéet ak Yàlla rek. Voilà, wéet ak Yàlla ak sama njaboot. Et les peu d'amis qui me restent, comme ñoom Fatou Rose, certaines personnes rek que je ne citerai pas ici. Mais yow Cheikh, yow yaay warkat bi. Yow yaa takk Karina Tavares, waxoo ko kenn. Yow yaa am jur jur ak doom fii, nga naan ñëw sali naan waaye yow bu dee testade. Mais Cheikh, en fait da nga dugg toi-même, da nga gas sa kàmb bopp, foog ne da nga ma fay suul, suul fa sëriñ. D'accord, suul nga fa sëriñ de, suul ma fa man, suul fa sëriñ, suul fa Abdou ak Mohamed. Mais am na foo xamante ne Yàlla du la seetaan. Cheikh, Cheikh, tu nous as fait du mal, du mal, du mal, du mal. Je ne te le pardonnerai jamais. Yéene naa la nag nga taxaw ndax njaboot gi, sinon ils seront traumatisés. Waaw, yéene naa la jàmm ak salaam, mais tu m'as fait du mal. Man lan laa la def ci àdduna lu war a tax nga def ma lu bon lu mel nii? Nga xëy takk Adama Sylla, il fallait que Ibrahima Soukeyna di ma koy wax. Tu penses que tu me fais du mal? En fait, tu te fais du mal à toi-même. Waaw Cheikh, man dama la bëggal, billaahi wallaahi tallaahi. Je te considère comme un membre de ma famille, ndax ñi ma bëgg ñii sa deret la. Waaw, ñii daal laa bëgg sama njaboot gi nga bokk ci. Si tu me respectes déjà, tu ne me respectes pas yow. Ah, tu ne me respectes pas, Cheikh. Problème yi am yëpp ci àdduna bi ak si li ñu wër nii, en tout cas dans notre fief, yow rek ak yaa ko créé. Di topp ay jigéen, ay Adama, ay Adama Sylla, ay Ndey Fatou Ndaw.
Ay Karina Tavares, j'en passe, Adja Diallo, j'en passe. Dégg naa lu ne, ma toog fi ma toog rek. Mais nag gis nga, bés bi ke tey, j'ai décidé de me lever et de me battre pour mes enfants, parce que da nga yàgg di nelawal nit ñi, di gëmloo nit ñi lu ne. Waaw, je te souhaite la santé nag, dama la ko yéene, barki Alxuraan, dama la ko yéene pour Mohamed, waaw, surtout, et pour Abdou. Mohamed xale la, il a besoin d'un père. Sans père du dem. J'essaie de les gérer, nga tëj ma ci galaaj, mënuma toppatoo sama doom yi. Yow yaay tardel sa bopp, ndax foo ma tëjee sama àq dana la dal, nga tëju. Coono yi ngay dal nii yëpp, c'est parce que danga teg sa xel ci man, di bëgg di doxaane, di def lu la neex, di fay wax ji. Ah, Yàlla santaanewul lool. Mën nga doxaane, def lu la neex sax, boo osé sax nga wax sa jabar damay takk ñaareel. Man Cheikh, lu ma mës a dund sama àdduna, dama la ko mës a teg, wax la ko. Je ne t'ai jamais menti, je ne t'ai jamais menti. Waaw, lesbienne la, lii la, je ne t'ai jamais menti. Mais yow da ngay bëgg a dund lu la neex, jur ay doom ba pare ñëw di waat, ba pare di téye nit ñi ci galaaj. Ok, yaa ngi lay seetaan nag, waaye la un an, 2 ans, xoolal foo mujj nii nii nii. Voilà, je vais pas te blâmer nag, parce que kenn xamul fu muy mujj ëllëg. Dama gëm Yàlla. Mais tu fais du mal, tu fais du mal, tu me fais du mal, tu fais du mal à Abdou. Moytul nag, Yàlla wëlbati carte gi sa kaw. Cheikh, yéenewuma la ko du tout, mais moytul, moytul. On est une famille. Sa xel na dellu si di ma fen naan ma maa dem rek, man rek ak Buuba. Attends, cette salope, elle est là-bas. Kooku lay rey nag. Man duma la def lu bon de, mais Yàlla ngi lay yónnee ay nit yu téegal seen ndey, ñuy téegal sa xoon foo xamante ne doo comprendre sax qu'est-ce qui t'arrive. Parce que man Cheikh, duma liggéey nit, je vais me protéger nag. Man bu ma bëggee nit, danaa dem ba jeex, ba jeex. Waaw, dama amoon fit. Waaw, pour toi j'ai tout fait. Ñu toog, xaw ma ne sax Fatou dafa ëmb ba diis, yëguma ko woon. Sa xel na dellu si ko. Je ne t'ai jamais menti, je ne t'ai jamais menti. Waaw, lesbienne la, lii la, je ne t'ai jamais menti.
Donc délégué Amar, luy yàqu kër Cheikh Amar moom la, moo jël audio yi nga xam ne Marie Amar moo ko yónnee Cheikh Amar, mu di ko partager ci nit ñi. Xaw ma nag doomu aadama nan ngay bëggee nit tey xas ay jabaram, di saaga ay jabaram ci internet bi, di leen wili pande. Marie Amar kenn déggut ko ci yu ñàkk fayda yi. Kenn musul dégg Marie Amar ci lu ñàkk fayda. Demal nga liggéey, nga fexe ba booy wax, waxal sa intérêt bopp. Sooy xeex, xeexalal sa bopp. Am métier, am liggéey, di toppatoo sa bopp. Waaye ponkalam góor mu ne léng, suñ na waale nga ne moo gën suma ndey, Doro Gueye moo gën suma ndey, Cheikh Amar moo ma gënal suma ndey. Ah, danga doon mag léegi, am jabar, toppatoo ko, util métier, util liggéey, bàyyil toog muy dox, util loo def, jugal nga def ko, nga liggéeyi. Waaye xoolal audio bu ñaaw bii, yow jëkkër ak jabar. Marie ni muy waxee, soo ko déggee nga xam ne jigéen bu bëgg famem mooy wax. Soo ko déggee muy wax nga xam ne ku mer mooy wax. Soo ko déggee muy wax nga xam ne ku honnête mooy wax, waaye ku gëm Yàlla te doyloo ko. Mais kii loo ko mën a yàqee ci lii? Parce que mu ngi wax ak jëkkëram na ko musuma laa fen, man lesbienne la. Loolu lu sa yoon. Su fekkee dafa choisir doon lesbienne, vie am la, loolu daf di sa affaire. Mais nit ku nekk ci suturaam nga ne deene di nga xaawi suturaam, topp dëkk bi di woote, di enregistrer nit ñi ko yónnee rek. Délégué Amar, amal ndey fulla, nga toog téye sa bopp. Góor dafay def lu góore, di def yëfu góor. Lu laa bëgg nga comprendre. Xoola lii, lu ci rafet lii.
Je ne t'ai jamais menti. Je ne t'ai jamais menti. Je ne t'ai jamais menti. Waaw, lesbienne la, lii la, je ne t'ai jamais menti.
Non mais jëkkër ak jabar ñooy wax, sa yoon nekkut ci loolu. Te simple chauffeur rek nga woon ci kër gi. Bi Cheikh Amar mbiram di dem dëgg, doo daan dugg ca biti ngay ñaf ndeyam yem. Waaye léegi nga door a ñëw, soo nekkee ci internet bi, suma mag la, ku la laajoon loo bokk ak Cheikh Amar, faaw nga bind liste. Dangay def yëfi góor. Munoo takk jabar, am nawle, dëkk ci dëkk bi, benn ñaar ñett bu ne sa jabar bu xoolee internet bi am gàcce, am kersa. Mbokkam yi sax léegi dañuy am kersa ci seen rakk, seen doom, góor gu mu leen indil ci famille bi. Maanaam léegi Maymuna Jàmme ci boppam sax léegi moom xamut ci lu mu dugg far moom. Mbokkam yi sax dañoo rus léegi. Fu ñu ubbi gis ñuy saaga sa ndey. Saa yoo waxee ñu ne la dulkat nga, soskat nga, fenkat nga. Yow kañ ngay xeex sa xeex, yow délégué? Kañ rek la àdduna di ñëw nga toog xeex sa xeex, nga ne xeex bii kat man délégué Amar maa koy xeex, suma métier, suma boutique bi, suma liggéey bi, suma nangam nangam? Kañ? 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 Te yow amuloo xel. Wax naa ko, ma ne nit ku jàngul amul xam-xam, lum ne dana la ko dimbale, lum ne dana la ko dimbale ci wax, su la ko yàqalut mënut la ko defar. Tey yow délégué Amar, ci sa gàtt xel ak sa gàtt xam-xam, àdduna bi yépp Cheikh Amar la ñuy waxtaane. Sutura bu xaawee ko boobu yaa ko yóbbul Cheikh Amar, yaa ko ci dugal. Muy benn. Ñaareel ba tegu ci, nan ngay waxee ne danga fonk nit te muy dëgg ci yow, nga mun a yónnee audio yu mel nii ci Marie Amar, ku kenn xamalul dara lu ñaaw ci réew mi, mën a toog ci télé bi di xas jabaram Adama Sylla, fonk nit ki ba pare di tuutal ay jabaram, mënta nekk. Te yaa ngi def lu garaaw, délégué. Démb benn waay mu ma nettali, yaa ngi koy wax secret yu garaaw ci famille Cheikh Amar. Waay waay délégué, suturaalal Cheikh Amar, suturaal ko, dafa feebar, Yàlla may ko wér, mu jug commencé liggéeyam. Yow amuloo xel, amuloo xam-xam, jubuloo, wóoroo. Yaa ngi gën a màgg, di gën a ñàkk fayda, di gën a ñàkk rêve ci sa àdduna. Jàngoo, liggéeyoo, toppatoog lijjanti rek nga nekkee Ndakaaru, yorul jabar. Génneel sa bopp ci yu ñàkk fayda yi te def sa bopp nit. Nga xam ne nit nga, ngay def yëfu nit. Kenn nawloowut la ci ñi nga bokkal ak ñi ngay fréquenté. Te it amoo xaritu démb. Foog nga ne moos cofeel gi ngay wax sa Cheikh Amar bu doon dëgg la, di nga dem ak jabaram tribunal ba jéggalu ñu baal la pour bañ a tëj sa ndey ci kaso bi. Gis nga, am xel dëgg mooy jub. Doomu aadama fekk juboo rek amoo xel. Toppal sa borom ñu woowee la borom xel. Waaye lii nga nekkee noonu nga koy yàqalee Wally Seck.
Ci sa mal communication. Tey boo demee ci Amady Badiane wax lii, bu subaa Mbay Si Njaay, bu suba même jigéen ñi sax da ngay dugg, maanaam jigéen ñi nekk ci Wally sax kenn respecté wu la, kenn nawlawu la ci, mënoo cee doxaan kenn. Maanaam doxaan sax boo leen ko defoon ñu bañ. Waaye May Jàmme daal lañuy ñaanal Yàlla. Jigéen ju am jom la, jugee ci famille la, jugee ci famille te may ko ndamal sëy. Ndax juddoo na fa mu war a juddoo, mu am jëkkër, sëy fa sëy bu baax, wax fa lu baax, def fa lu baax ba sëy bi jeex. Sëy bakkan la, fu ko Yàlla yemale lay yem. Mu parewaat foofu, ex jëkkëram am fa ay njëkke, ñooñu di nawleem, ñuy toog ci internet bii gis la ngay def lu ñaaw lii, fuñ tourné saaga sa ndey, sa jabar dafay rus, mbokkam yi dafay rus. Te nee naa la frère am bu nekk Angleterre moom la tuddee doom. Bokk ci famille taxul ñu tuddee la doom, waaye boo amee jikko ju baax ñëpp tuddee la doom. Maryland gii may mun a nekk kenn yabut ko, du góor du jigéen, ñëpp a ko respecté, jox ko cër. Yàlla nag mënut laa may jabar ju mel nii ngay téegal ndeyam di def yëfi doomaraam yi, imbécile yi. Nekkal nit te suturaal sa jabar. Gàcce dina ko rey de, may mun a dina dee de. Maryland fii léegi mënatul fee xool kenn, because jigéen su demee ba tànn jëkkër, jëkkër ji dafa war a doon fierté, doon ndam. Waaye tey daal, yal na Yàlla suturaal Maymuna rek. Buuba, bu la délégué dugal ci yëfi dofam yi, defal sa liggéey, toppatoo sa njaboot, dem sa yoon. Man aw ma ak yow problème, jote wuñu yi tamit nag. Lañ war a wax neen ko, lay war a jeex jeex na, avancé te toppatoo sa affaire. Danga ami mbokk dëkk ci dëkk bi, doon kilifa. Te nga ne ma ne fajul dara, waaye délégué moom moom tekkiwul dara tey ak ëllëg, dara la tekkiwul moom délégué. Moom bàyyi ko foofu, mu doxal doxam, wax waxam, def defam. Ni ñuy waxee ci famille bi sax naan délégué ne Buuba sa baaxut ci yow, ndax yow am nga métier, sëfoor nga, sëfoor international, fu ñu la jox volant, macha Allah, nga dawal. Délégué amul métier, duul, wax, sos mooy métier. Kon ci biir famille bi ñi ngi ruumandaat, ruumandaat boo xam ne baaxut te neexut, rafetut sa der. Parce que tey délégué bu la indi lu toon téléphone bi, faute yu rëy yi nga def ci internet bi doo ko def. Yaa taxaw publiquement ne Serigne Cheikh Saliou Mbacké moo woo Cheikh Amar na ko sa jabar dégg naa coow li baaxut, fase ko. Lii délit gënu koo rëy, penalty gënu koo rëy. Taaliba Serigne Cheikh yépp kenn kontaanut ci yow, ndax loolu lu xaraam la, sëñ bi du def xaraam. Su doon ndigal la, ndigali sëriñ bi sa yoon nekku ci, ndax du yaa takk, du yaa fase, du yow leen fase. Loolu moom yow Buuba xam nga ne rafetul, ñi koy dégg xam nañ ne rafetul, rafetul ci noppi sëñ bi ak njabooti sëñ bi, muy taalibe, muy xarit, muy soppe, muy àndandoor, muy mbokk, rafetul. Li la dugal ci conneries yooyu nag mooy associé ak délégué. Man damay cottu wax ji ba mu dëju ndax ñu mën a xam fan la wanentu fa di mujjee ki gëtam. Bàyyil délégué te toppatoo sa liggéey. Cheikh Amar defal na la teraanga te yaa ko wax ne doo ko fàtte ba àdduna tukki. Kon yow gor nga. Gor nag du ànd ak géer gu xeeb boppam ba doon ay jaami géwél yu mu waroon a teral. Tey délégué waroon na ko fekk mu toog, Wally Seck fekk ko fam toog, di ko tagg, di ko tatagal, di ko waxal lu baax.
Mu di ko teral. Lii leen waroon a àndee. Waaye Waly géeram ëlbateku, délégué doon géwélam, Waly di ko teral. Day am cachet biir raam daan comme tëggkatu sabar te munta indi nit ndax waxam neexut, baaxut, mënta communiquer. Saa yu Waly yàqule en communication rek, délégué ci la bokk. Te lépp day duul rek naan Waly ma gënal suma bopp. Waly, xam nga nu ñu koy bëggee? Valoriser musique am parce que musicien la, teral ko ndax musique dafa cher, métti te musique sénégalais fayul, indil ko ay soppe ndax public bi mooy garabu woykat yi. Lii rek nga mën a dimbalee Waly. Waaye yow indiloo Waly nit, mënoo koo indil nit, doo dagg billet, doo jënd taabul, doo baatare, te Waly lay may. Yow da nga koy wàññi, te soo ko waxalee nit ñi xeeb ko, jéppi ko, mere ko. Kon ban njëriñ nga amal Waly? Doro Gueye, ban njëriñ nga ko amal? Bi mu leen toppee, du yéen a wax bañ doxaan ndeem ci kaso gi? Ban njëriñ ngeen amal Doro Gueye? Ban njëriñ rek ngeen ko jëriñ? Man sax bi ma ñëwee, communication bi ma ci def, kenn ci yéen mënu ko. Communication bi ma def man ci Doro Gueye bi ñu ko jàppee prison, yéen mënu leen ko. Maanaam fa may tibbee di fa communiquer nanditement, xamu leen loolu. Waaye yow su fekkee ne Waly am na la, mënoo koo communiquer luñ ko fonkee bëggee ko ko, mënoo ko indil mbooloo, mënoo koo battre, mënoo valoriser musique am, ban njëriñ nga amal Waly? Kon yow ci nattu Waly Seck yi nga bokk. Yow ban njëriñ nga amal Waly? Kon yow ci nattu Waly Seck yi nga bokk. Yow délégué Amar, ci nattu yi Yàlla nattoo Waly Seck ci carrière musique am, bu ngeen di compter nattu yi, boole leen ci délégué Amar ci la bokk. Ci la bokk. Cat yi jàpp Doro Gueye, Doro defut fi lu nit deful. Ci lim ne rek la homme d'affaires yi nekk, sul bu kii, sulli bu kee, ut fii société, taxawal fee, lijjanti fii, dugg fii, génn fee. Doro ci la ne, diw ak diw ak diw ca leen ne. Waaye xam ngeen lan moo yàqal Doro? Cat bi ko jàpp ci cat yooyu, délégué ci la bokk. Ndax foo dem, au lieu nga wax résultat yi Doro liggéey ci jàmmi Casamance, résultat yi Doro liggéey ci université, résultat yi Doro liggéey ci humanité, résultat yi Doro liggéey ci kër dina, déedéet, danga naan moo mayee kii, moo nangam. Mais social yóbbul réew, ndax nit ñi war nañoo am métier ba duñ soxla social. Yaa ngi attirer attention ci Doro ba pare di ci wax agressivement. Kon cat yi jàpp Doro Gueye, suñ koy compter neen seppi ndey délégué Amar ci la bokk, ci cat yi la bokk. Nga ñëw ci Cheikh Amar. Keroog bi nga toogee ITV ci Cheikh Sarr, wax sa wax yu rëy yi, di gaaruwaale jabaram, di tooñ jabaram te deful la dara, ngay dugg ci vie privée Cheikh Amar, yëkkatil nga ko coow yoo xam ne tey buñ ko tegoon ci kawam du baax. Cheikh Amar homme d'affaires la comme tout le monde, bëri ay défaut techniquement, bëri ay njuumte humainement, ndax nit la, weesuwu ko. Cheikh Amar du malayka, du jinne, nit la, dafay juum, day jox nit gëm-gëm, wóolute nit ki trahir ko, mu doon njuumteem, day répercuté wu ci moom parce que moom moo jël engagement bi. Technique yëpp xamoo ko, nga toog di attaquer ay ancien ministre, ay milliardaires personnellement. Yow, tu es qui? Cheikh Amar moo la yónni wala yaa rëy gat mën a dul sa dul dem toog ci télé bi di ko sosal, di ko tooñ, di wax ci ay gor ci turu Cheikh Amar, ci lu ko arrangé wul, lu ko mën a impliqué ci ay dossiers yoo xamul ñaata la? Soo foogee ne Cheikh Amar dafa jub ni malayka, nax nga sa bopp. Day nelaw, di lekk, di dugg ci douche bi comme tout le monde. Boo amee mbokk homme d'affaires, dafa am noo ko war a dimbali, dafa am noo ko war a taxawoo, mais pas comme ça. Du demee nii, du nii nga koy defee. Tëjal sa gémmiñ gi te toog, uti métier, uti liggéey, toppatoo sa jabar te bàyyi nit ñi. Loo def lu dul lii, defoo li la war. Yow dem nga ba sàppi nit ñi, safoo kenn.
Dem nga ba kenn nawlootu la, ñëpp la bërngël. Am nga citation directe ba boo taxawee dañ la naan mais gars yi gëjoo fi da nga ne leen semaine passée diwoo ma indi reetaan. Maanaam ñàkk nga jom ba sa ñàkk jom gi mujj ñàkk mujj doon kersa ci gendarme yi. Maanaam léegi gendarme yi sax dañ lay tayal a woo suñ la nit porté danaan délégué démb la fi jógee mu ngi war a ñëw suba. Ak tappale gi nga nekkee nag, suturaalal sa jabar te nga bàyyi ma, bàyyil di ma message, bàyyil di ma woo. Soo ma woowee duma la wuyu, soo ma message duma ko déglu. Waaye soo bàyyiwul loolu, su ma génnaatee dinaa la ñuus, te ñuusu metti laa lay ñuus. Yemal fi nga war a yem te toppatoo sa soxla. Yow nattu nga, gàllankoor nga, cat nga, jëriñoo Wally dara. Ngor gi ci moom ak jom ji moo tax mu rus laa wax ne téegalal sa ndey dem toog seen kër, soxlawuma la. Wally mënut laa wax loolu, mais ci làmmiñu Wally Seck, Wally mu ne nga téegal sa ndey toog sa kër, toppatoo sa njaboot, jéem a am vie, am loo def te bàyyi ko moom. Xale la, woykat la, réew mi bëgg neen ko, wutut noon fen, bul ko katt ndeyama wutal noon. Lii la la Wally Seck wax, yóbbante la, Wally moo ko wax. Wally Seck mu ne nga wuti liggéey, wuti métier, toppatoo sa jabar ak sa bopp, nekk quelque ci réew mi ndax nga doon ndamam. Waaye mu ne nga bàyyi ko moom, xale la, day wëy, utut noon fen. Kër Pape Diouf sax am na fa soppe, kër Youssou Ndour am na fa soppe, kër Sidi Diop am na fa soppe, ñépp soppeem leen. Wally kenn noonoowu ko, mu ne bu ko wutal noon, buggut loolu. Mu ne nga ñu sa toog te yem. Doro Gueye mu ne ngeen màndu ci moom, comme wax ngeen ba lekk ko ba mu dugg kaso ba daanu na, Doro amatul dara, dara Doro Gueye amatu ko, yéen a ko lekk. Mu ne ngeen bàyyi ko, Saalum Saalum la, coow jigut ko, wax jigut ko. Yow xam nga ne Doro ma yónni, yow délégué xam nga loolu. Mu ne ngeen ba ko, waxloowut kenn, moom liggéey la woote. Doro mu ne waxut, yónniwut kenn, waxloowut kenn, liggéey la woote, may leen ko mu liggéey. All right. Beneen bi ci des, Cheikh Amar mu ne nga bàyyi ko ak njabootam. Mu ne sonnal nga ko te musut laa yónni. Mu ne nanga ko bàyyi, bàyyi njabootam, bul ko tuddati ci internet. Mu ne bul ko tudd ci internet, buggut loolu. Serigne Saliou yarul ko ci ay wax. Mu ne nga noppi, tu fermes ta bouche. Loolu la la wax, tu fermes ta bouche, nga noppi la wax. Donc noppi, moom buggut a dégg, yónni wut la, buggut a gis. Saliou mi ngeen jàpp ci internet bi di ko duulal ak a yàq deram, naqari na muriti torop, ndax kooku xalifa Serigne Saliou la, du lu ñuy caaxaanee. Kilifa bu em ni moom ngeen ñëw ci pénc mi di ko tuumaal bàkkaar, yéen rek a ko ñeme te mu jig leen ci réew mi. Demal nga tuubali sëriñ bi te nga génn ci li nga nekk. Demal nga tuubali sëriñ bi te nga génn ci li nga nekk. Loolu baaxul, rafetul. Wax ju ñaaw jooju waroo koo waxal Cheikh Saliou Mbacké ga. Oh. Seen wax ji rëy na torop, rëy na torop. Cheikh Amar dafa dem ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko ana sa soxna si, dégg naa sa diggante moom du ko baax, fase ko. Sëriñ Cheikh Saliou moo war a déterminer jabari jàmbur baax na wala baaxul. Arab boroom xam-xam bi mu ne tagg jabari jàmbur mooy waane, amul droit sa tagg jabaru jàmbur, waxuma laa xas jabaru jàmbur. Yéen kon yéen da ngeen wax ne Serigne Cheikh Saliou daf doon jëw, mais wax dañ koy mesurer, surtout lu jëm ci kilifa bu mel ni Serigne Cheikh, dañ koy tànn quand même, dañu xool lan leen war a wax. Wax dañ koy tànn, dañ koy xool, wax des koy xool. Tànn ko bu baax, seet ko, seetaat ko, seetantal ko. Loolu am na ci solo. Wax des koy xool, des koy tànn.
Xoolaat bu baax li ngay wax lan la, ci kilifa gi ngay wax it lan la ak pourquoi. Seen wax ji rëy na, ñaaw na, rafetul te du rafet. Moo tax Buuba, il faut nga distance sa bopp ak délégué parce que arrangé wu la. Ma bandi bandilu, loolu arrangé wu la Buuba, parce que toog nga fii ci internet bi, sa audio génn, nga wax ne da nga am passeport diplomate. Question war a commencer di laaj ci pourquoi sëfooru Cheikh Amar yor passeport diplomate bu Sénégal. Pourquoi sëfooru Cheikh Amar war a yor passeport diplomate bu Sénégal? Wax ji yëpp mënoon naa nëbbatu ci suuf ba du jug ci kaw. Mënoon na nekk, mais ni ngeen ko defee moo ñaaw. Buuba, yow am nga métier. Buuba, nit ku baax nga. Buuba, nit ku tey nga. Buuba, nit ku dal nga. Ngir Yàlla, ngir Yàlla, defaraatal sa toogaay te continuer sa dund.